Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jaajëfal naa leen bu baax a baax, yéen ñi may seetaan di ma topp ci jàngat yi nga xamante ni maa ngi koy def. Maa ngi gis nag message yi, di gis encouragement yi bu baax a baax. Waaye nag, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la information yi joxe yëpp dañ koy teg ci wax bu jub, teg ko ci wax bu yaru, waaye tam teg ko ci wax bu teggine bi nga xamante ni bii tey xale dinañu mën a seetaan, waaye tamit mag dinañu mën a seetaan. Mbokk yi, mbiru Pape Cheikh Diallo ba tey ma ngay wëy di avancer, ndax ku ne xam na ne brigade bu recherche bu Kër Massar foofee la Pape Cheikh Diallo nekk. Ñu ñëw nag ci Pape Cheikh Diallo ak Viviane. Mu mel ni ki nga xamante ni bii moom moo di Viviane Chidid Ndour, am nañ ay renseignement ne dem na seeti ki nga xamante ni bii moom mooy Pape Cheikh Diallo. Viviane bu seetee Pape Cheikh Diallo, da ko war a seeti, bu ko seetiwul da ko war a seeti, ndax nit booy nekk ak moom mu lay guddil di la bëccëgal bakat nag nga daal di nekk ci tolof tolof, mu war laa mën a taxawu. Viviane mi nga xamante ni bii tey kenn dootul naatamle digganteem ak Pape Cheikh Diallo, dem gi mu dem seeti Pape Cheikh Diallo, dëgg Yàlla nag da ko war. Coow li nag bari na ci diggante Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ni moom moo di Viviane. Ñu bari ñi ngi wax naan ndax Viviane xamul woon li Pape Cheikh Diallo nekkee. Ma leen di indil ay leeral. Ku ne xam na ne Viviane ak Pape Cheikh seen ànd kenn naataalem ko, yàgg nañ lool. Ñu nekk nag ay complice. Moom Pape Cheikh Diallo yàgg ko wax ne man Viviane mooy sama artiste. Viviane moom itam yàgg wax ne man mi di Viviane, Pape Cheikh Diallo laa am comme animateur. Ñoom ñaar nag ñu am bonne complicité bu doy waar. Damay ñëw léegi ci li nga xamante ni bi tey moom la nit ñi di faral di laaj, ndax Viviane xamewul nekkin gi nga xamante ni bi moom la Pape Cheikh Diallo nekkoon. Ma leen di xamal ne leen nit mën naa nekk sa xarit, mën na nekk sa waay, mën na nekk sa doomu ndey, mën na nekk sa lépp, waaye nag dafa am loo xamante ni bi limite la, barrage la. Loolu mi ngi tudd vie privée. Vie privée, nit ki mën naa nekk sa xarit, nekk sa waay, nekk sa lépp, waaye am na foo xamante ni bi moom bu ko neexee mën na fa bañ a yegg ak yow, parce que lépp loo xamante ni privé la rek mooy li nga xam ne yow nit ki yaa koy dund. Ñu ci bëri nag di laajte aussi lan moo waral ki nga xamante ni bii moom moo di Pape Cheikh Diallo waxul Viviane la muy dund. Ku ne xam na ne am na yu bari yi nga xamante ni bii tey nit mënu koo expliquer nit. Nga jege ko, nga sori ko, nga rus ko ak ñàkk koo rus. Moom laay wax léegi, ma ne ku nekk ak sa vie privée. Peut-être vie privée boobu moom la dund ba lii ba Yàlla teg ko ci nattu. Waaye mbokk yi, ak nu mënti demee, dem bi nga xamante ni bi Viviane dem na seeti ko Pape Cheikh Diallo, ñi ngi koy rafetlu nag bu baax a baax. Dem bi nga xamante ni bi Viviane dem na fa seeti Pape Cheikh Diallo, mbégte la ak bànneex. Lii dafa am lu muy wane, mooy que nit ki bu nekkee ci li nga xamante ni bi tey moom moo di tolof tolof, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Encore une fois di ko jaajëfalaat moom mi nga xamante ni bi tey moom moo di Viviane ci kat geste bi nga xamante ni bi def na ko. Dañuy ñëw jàpp gi ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, lan la mën a indil Viviane tey ki nga xamante ni bii moom moo yore bokk na ci say communication.
Ki nga xamante ni bii tey mi ngi lay défendre fu ne, ki nga xamante ni bii tey ànd ngeen fu ne, ki nga xamante ni bii tey foo pikiroo mu naan fay doom, kooku bu nekkee ci ay tolof tolof, yaakaar naa ne yow mi nga xamante ni bii yow yaay artiste bi, da ngay nekk ci ay tolof tolof. Tey Viviane, ku ko fekk këram di nga xam ne kii nekkul. Viviane, ko fekk këram di nga xam ne kii mi ngi ci ay tolof tolof. Viviane, ko fekk këram di nga xam ne kii mi ngi xalaat Pape Cheikh Diallo fa mu nekk. Koo xamante ni bii xamoo lu dul sa kër, tëdd si matelas bu nooy, nekk ak say njaboot, nga xëy tey ñu xañ la ko. Kooku boo toogee xalaatoo ko rek, xamal ne maanaam defoo li nga xamante ni moom moo normal. Di ko jaajëfalaat nag, ndax jamono yii ñu toll nii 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 nii, dégg naa ne mi ngi taxaw Pape Cheikh Diallo comme ni mu ko waree. Jamono yi ñu toll nii nii nii, képp ki nga xamante ni bi jegoon nga Pape Cheikh Diallo, maa ngi am renseignement ne yaa ngi koy jox li nga xamante ni bi tey moom la la lebaloon. Waaye daal mbokk yi, li leen mën a wax diggante Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ni moom moo di Viviane, ku ci mën wax lu rafet rek waxal, ndax kat ñoom ñaar ñëpp ay doomu ndey lañ, ay xarit lañ. Waaye ku ci wax lu rafet, bu ëllëgee bu ñu ñaanalee Pape Cheikh Diallo ba Yàlla teg ka nattu bi nii, ah, bu ñu génnee ñoom ñooy àndaat. Artistes yi tamit yi nga xamante ni bii Pape Cheikh Diallo teg na leen loxo bu baax, ndax ku ne xam na ne artistes yi, Pape Cheikh Diallo jàppale na artiste bu ne, même bu dul dara, artiste bu nekk teg na la ci plateau am nga wax. Képp koo xamante ni mës na kaa teg loxo, fekk ko fam nekk nga teg ko loxo. Teg loxo yi nag bëri na ci Sénégal. Kii lekk la am, moom la koy yóbbul. Kii ñaan la am, da koy ñaanal. Kii leneen la am, kee leneen la am, kee leneen la am. Waaye daal nit bu nekkee ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof-tolof, danga koy ñaanal Yàlla mu génn ci tolof-tolof yi, wala ku ko mën a jàppale ci tolof-tolofam, nga jàppale ko ci tolof-tolofam. Waaye daal mbokk yi, ki nga xamante ni bii moom moo di Viviane Chidid Ndour, moom sax mag ñuy xamal ci ay page am ne soirée yi nga xamante ni bii da ko waroon jouer, du ko mës a jouer. Lu ko waral mooy xaritam dafa nekk ci ay jafe-jafe, doomu ndeyam dafa nekk ci ay jafe-jafe. Waaye nag ki yoroon communication am dafa nekk ci ay jafe-jafe, muy Pape Cheikh Diallo. Encore une fois damay waxaat rek, alerté waat ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo nekk ci li nga xamante moom moo di milieu bi, muy milieu artistique. Bëri na ñi daaneel. Barki démb daaneel nañ fi benn joué katu série bu siiw ci affaire drogue. Daaneel nañ fi ab artiste bu mag ci ay affaire visa. Daaneel nañ fi ab animateur bu mag ci affaire borom ñaari tur yi. Mbokk yi, Sénégal lañ ne, nañu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni bii moom la ñuy def. Waaye daal mbokk yi, ku xamal pour xamal leen daal ne ki nga xamante ni bii moom moo di Viviane, man j'en suis sûr et certain que ne dina taxaw Pape Cheikh Diallo, ndax kat ku ko xool xam ne dafa am cofeel bu mata mata mat ci Pape Cheikh Diallo. La preuve, vidéo bi nga xamante moom la Pape Cheikh Diallo mujjee dugal ci TikTok am, moom ak Viviane ñoo ko def. Kon loolu da ngay xool xam ne lii ànd bu sincère la. Mbokk yi, dinaa ñëw ak yéen ci actuellement famille Pape Cheikh Diallo li ñuy dund fi mu toll nii ci ab vidéo bi nga xamante ni bii dinañ ko yaatal ba mu mat sëkk. Jërë ngeen jëf, seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen mbokki internet yi. Jaajëfal naa leen bu baax a baax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.